Xam naa nag du ñàkk dinañ ci boole waxtaan bi muy ba léegi sax ci VIP la ñuy des. Coow li jeexagul diggante Sokh ak Eumeu Sène, ku nekk di tuumaal sa morom ay millions, ku ci nekk ba lagan sax démb génnaan di défendre Eumeu Sène. Ñoom seen diggante ñoom ñaar ak coowal millions yi ci tudd, ku ci nekk naan sa morom.
Waaw, xam nga moo lay wan ni àdduna lu doy amul fenn, nit da ngay doylu. Sokh bëreegul kase bu egg 120 millions, nañu waxante dëgg. Mais kon Sokh li ngay dégg muy wax, di nuyuwaale Ama Baldé, di ko ñaanal jàmm, Yàlla defal ko jàmm, di wax ni Sokh li muy génnee da ngay xool xam ni kii li muy wax nii da ko maîtriser te dëgg la ci moom. Di ko wax ni àdduna amul solo. Xam nga man li ma gëm rek.
Sokh nga jox dëgg daal ci coow li.
Non, du ma ne moom laa jox.
Boo dégloo ñaari version yëpp.
Man version Sokh rek laa dégg, ndax am na ñoo xam seeni wax du ma ko déglooti.
Lu tax?
Dama ko dama dañ ma amul njariñ. Nit ku gëmul dara, koo xamante ni yow gëmoo sa askan, gëmoo dara, xaalis rek nga gëm. Ah, xoola ñoom ni ñu leen terale, leen Yàlla terale, jox leen ay combat 180 millions, 100 nangam millions, nga jël ci ay ñaari avance te doylu woo. Kooku nan nga ko mën a jàppee? Dañu waxante dëgg te askan waa ngi sonn. Yéen li ku ciy bëre ña dañuy garder sax sa kër booy yi.
Un mois daanaka.
Ah, est-ce que ñooñu di garder seen kër tey tabaski bi mu jub see ñoom may nañu booy xar ñoo doon garder seen i kër? Nañu waxante dëgg. Kon dañu war a dellu si ginnaaw te xam ne ñoom li ñu nekk du dëgg. Cuub drapeau baaxul. Nit de man maa ngi nii, lii may wax ni tey la ko Pape Abdou Fall yëg, tey la ko yëg ak sama yenn nit. Tey mënoon naa dem ci ñoom yóbbu kayit yi jooy yuuxu pour bëgg ñu dimbale ma, mais dundoo ma ak ñoom noonu. Damay dañ ñoom dañu ma xam ci valeur, ma xam leen ci valeur. Ànduñu àndu intérêt. Tey balaa nga koon a xam dara riir jëm ci Pape Abdou Fall lu ko nar a rey, barki Sëñ Tuubaa da nga may rey ba pare doo ko jàll.
Mais seen coow li est-ce que du yàqal Pikine 200% Pikine bi ñu ngi commencé di tas de, ndax Sokh instant bi boo taxee mi ngi attaqué.
Xaalis moom ku doyluwul ku ne mooy am 100 millions ba pare di yóotu 25 millions, di yóotu 5 millions. Nañu waxante dëgg rek, nit da ngay gëm sa bopp. Nit nag balaa ngay gëm sa bopp day fekk nga xam sa bopp, mais boo gëmee sa bopp te xamoo sa bopp ci mooy waral ngay dugg ci détails yi rek. Xam nga Sokh suñu rakk la, dañ koy ñaanal Yàlla. Man baax laa ma sa xam ci moom ak respect, xam nga loolu laa ma sa xam ci moom. Ah, mais su nee bay génn di wax ñu di ko tontuwaat muy wax yooyu mënoon naa ñàkk. Ñoom nañ xam ne booy yi seeni rakk lañ, ñoom ñoo war a dooleel booy yi, ñoom ñoo war a dooleel booy yi. Waaye yor sa nganta gafaga rek lu rot rek nga def yaakaar ne foofu la jig, bu yàggee booy yi dañuy fippu te ñoom seen bopp ñu ngi weerante sax. Lii moo lay wan nii li ma waxoon rek, lii ñu waxoon du dem. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Xam nga lu tax man damaa jàpp ni sama bàmmeel a ngi nii may gis, moo tax lu may wax rek dinaa ci xool sama diggante ak sama taraayu bàmmeel. Moo tax Xaadim Njaay du neex a bëgg, moo tax man du ma neex a bëgg booy kuy xaw a bëri noonu laa.
Am na ñu ne ni muy jàppale Ousmane Sonko moo tax yenn VIP di ko li muy taxaw ni dëgg lay teewal ak askan bi lay teewal Sokh, moo tax yenn gars yi di ko xeex VIP.
Waañ fii ñëppay taxaw dëgg.
Ama Baldé aussi.
Bien sûr, mais Ama moo waroon dugg sax ci Ama sax moo ci waroon dugg ndax carrière dafa metti, dañoo xam dëgg dafa échec combat. Moo tax koo ci gis nga yi ñuy def nii, ñàkk gëm seen bopp ak ñàkk doylu. Boo duggee ci yeneen ñàkk fayda moom nga ci Kenn doo ko ci dégg, ndax xam lu tax doo ko ci dégg?
Kenn dégg ko ci moom.
Dafa am fulla ak fayda, te pourtant nag dafa metti ci moom. Man xam naa ci dara, dafa metti nga toog ko bëri woo te nekk soutien de famille, say famille yëpp yaakaar la. Ah, ya ni ñu waxante dëgg rek, yaakaar la. Yow benn 5 millions sax mënoo ko ci depuis 5 ans ba léegi. Sa avancé nga yor, avancé am yoroon jeex na takk, ndax da ngay préparé ba mu des 2 weer, 3 weer, kee jàpp mbaggam ne di siri la am ci mbagg mi, ñu yóbbu France opéré ji. Kii toog ba mu yàgg ne damaa rax sama liggéey métti sama moo ci am kii out médical. Mais Yàlla damay ñaan rek Yàlla na ko Yàlla jàppale. Mën naa ni ñun lépp lu ñu Yàlla teg rek dañuy jàpp ni dogal bu jógee ci Yàlla la, dañ koy muñ. Ndax xam nga lu tax tàngoor yi nga gis nii nga yaakaar ni été nga naan été la, gis nga tàngoor yi du été de. Ñaawteef yu bon yeeg borom xol yu bon yi, iñaan yii ak iñañati moom la Yàlla suppari aw tàngoor, moo waral muy tàng, du été de.
Tàng na moom.
Xol yu bon yeeg iñaan bi, xam nga iñaan bi ak iñañati moom la Yàlla def ni aw tàngoor. Kon il faut que ñu delloo si xol yi, yéenante jàmm. Li ñu bokk yow maag yow nañ ko wane kóllëre ba mu mat sëkk, doxal ko.
Mais ci li ñu gis ne est-ce que lamb du ci perte? Parce que lamb ji léegi jaxasoo na, nit ñi tiit avenir lamb. Est-ce que ci situation bi ni mu demee nii yenn mbëri dugg ci politique bi, naam seen droit la, mais est-ce que du yàqal lamb tamit?
Non, sérieusement, bu ñu waxante dëgg rek day yàqal làmb, yàqal na làmb sax ba pare. Ndax koo wax mu ne la man mbëri kay ça va pas, ndax mbër dafa am loo xamante ni du cëram.
Mbër fi ñu ko doon séentoo, man damay jàpp bu lànk demee ba daar ñu génn wax ak jeunesse bi, wax ak jeunes yi, ne leen kat réew mi ñoo ko moom. Ku nekk na nga far fa nga far, mais nga ànd ak dal. Xam nga, mais soo génnee ah ngir lañ lay jox moo tax ngay wax, nit ñi dañuy xam ne yow gëmoo sa bopp. Xam nga, man maa ngi nii, am na ay kilifa yoo xamante ni dama doon nekk ak ñoom, mais jàppale wuñ ma te xeexal naa leen bëccëgal leen.
Comme ñan?
Su ma du jaru may tudd tur, xam nañ seen bopp. Su ma leen ooyee sax duñ ma jël. Kenn laa ci oo jot ko, muy Pape Abdou Fall wala sama doom Wally Seck.
D'accord. Daanaka ñu si catal émission bi, mais du ñu waxtaan te daaneluñ ci sa frère muy Balla Gaye. Dégg nga ko bi mu waxee, bi ñu ko laajee question Casamance, li mu tontu xaw a bett ñu bari, bi mu ne gëj na Casamance, moom Casamance bu fa daan dem papa moo tax. Ñenn ñi jàpp ni communication bi dafa des, ni mu waxee dafay vexé ñi dëkk Casamance, surtout at yi mu toog depuis papaam décédé ba léegi demul Casamance. Te wane ni mu wane comme si que moom xamul Casamance en fait.
Man de daa Rahman du ma toog mukk naan sama papa lii bi ma fa demee fa laa bokk te mënu ma am lépp foofu. Moom nag comme noonu la waxee, ah moom la concerné. Man bañaa ko sax ñoom seeni wax du ma ko déglu, ndax seeni wax xamatuñ li ñuy wax sax, dañuy wax dañuy wax.
Casamance xaw ma daanoo nuyoo te tuddoo Casamance.
Waaw, mais waaw, wuy ma, waaw. Dara koo xam da nga daan nuyoo sax na bari maalum kole tey léegi nga dem bay wax loolu, mais da ngay xam ni est-ce que ñi perte ñu repère quoi, dañoo perte ay mémoire quoi. Xam nga boo duggee ci loo warta dugg moo tax ngay waxee nen ni rek quoi, te boo waxee dëgg ñu ne nangam ak nangam. Man nag dëgg saamu kaani la, dëgg fu mu ma fekk fa la may bàyyi, ngor fu mu ma fekk fa la may bàyyi. Gis nga àdduna toujours moo wax ko ne lu doy amul fenn. Si yow su ma la doon dox ay milliards di la ko jox, di la ko jox, di la ko jox, yaay dem ba mel ne sàng ne doy na. Loolu mooy doylu. Doylu boo tibbee ci ndab sax lekk ga neex sax di nga suur sax te doyloo nga continuer lekk gaañ sa bopp. Doylu dafa am solo, nañ dellu si seen xel ñoom.
D'accord, mais waa Casamance ba duñ ko si mere.
Ah loolu day da nga koy laaj waa Casamance ak ñoom, mais wax dëgg Yàlla ku nekk sa cosaan moom dañ ne sa cosaan, xam nga boo ko bàyyee xaw ma ci looy jàpp, laa la jàppoon ba am lii bu ko bàyyee te jig ne la. Xëy na ñoom ñëpp waxi ko daanu ci saret rek la ñuy daanu ñoom, xam nga waxi ko daanu ci saret la ñuy daanu, ndax man du ma ba ñaa ko sax ñoom. Est-ce que
Mais neexoon nañ, est-ce que seen combat sax dina amati njariñ wala dina neex?
Déggoo ma la, xam nga dama ne dama laa wax ni la dañoo nekk ci bisu it ñu baalante ak bëgguma baalu ak ba pare di tooñ, mais bu ñu demee ba it gi jeex ba ruus nga xam ne ñu mën a di nga fi ñëwaat ñu mën a dugg ci ay détails, ma leeral la lu bëri di wax ni réew mi daal Yàlla ñu Yàlla defal jàmm rek, Yàlla na fi jàmm sax, ndax jàmm lu dul jàmm jàmm ko gën, te jàmm nag mënta jóge ñu dul ñu Yàlla jox kattan gi, jox leen force bi, jox leen doole ji, kon ñooñu rek ñoo mën a indi jàmm. Kon
D'accord, sa doom Wally Seck léeg-léeg ñu kobas ko, léeg-léeg coow am si moom ak yooyu.
Non, xam nga man du ma wax lu ma wóorut. Billaahi loolu ñuy wax dara amu ci, ay noonu la rek yoo xamante ni yu nekk ci seen ruq, mais ku xam yaayu Wally Seck, xam baayu Wally Seck, muy coon muy jaaga, nga xam ay rakam Mouhamed ak Aline Badara ba ci moomi mii, nga ne leen jàkk rek sans Wally di nga xam ne ñii lu bon du dugg seen kër. Barki salaatul fatih. Mais ay noon nag man naa la bañ yebal ay nit, ah xam nga naa la bañ yebal ay nit, te ñun xam nañ lépp lii fi muy jógee, mais ku ñëw korog korog la fa nekk ci monde, xaw ma ndax dem nga foo la demoo fa, nga xam ne lii amul benn musicien bu ko def fii ci Sénégal. Nañu waxante dëgg, dëgg rek moo nekk. Kooku bu yoroon xoolu ki ñaan ak li ñu koy wax yëpp dina ko defaat ci askan wi, yooyu ñuy wax yëngalu ko sax, Yàlla Baay Faal la. Barki Serigne Fallou Mbacké, bu fekkoon li ñuy wax dëgg la, kon Wally affaire am fay na bu yàgg, ndax mënoo nekk ci Baay Faal, nekk waa kër Cheikh Ibrahima Fall ba pare di jël ak mbon di ko dugal ci sa bopp. Kon fay na, waxuma sax yaayam billaahi bu ñu xamoon ni ma xamee jaaga, jaaga du jur ko bon. Barki salaatul fatiha, billaahi loolu ñuy wax jegewu ko, laalu ci, takku ci. Mais noonu nag dafa yàgg ci mim réew. Ñu bàyyiwul Serigne Touba, bàyyiwuñ Seydina Limaamu, bàyyiwuñ Alaaji Malick, bàyyiwuñ Baay Laay, ñooñu ñëpp ku bàyyiwul ñooñu doo bàyyi Wally. Mais boobu day liggéey, nañ bàyyi jàmbur yi ngeen def amul njariñ, dem leen def ni moom. Xoolal lim joxe ci xar, ay près de 200 millions, 300 millions, 500 millions nga jël ko defaat ci jaamu Yàlla yi. Ba pare nag taxaw, yaayam taxaw biir këram laa ne, taxaw yaayam taxaw, ma gis yaayam ak Bijou Ngoné. Te bu doon keneen ku sa doom amoon lii ca kaw étage ba ngay yéeg naan tàlla catu, mais yaayam taalibe la, Yàlla la gëm ak yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxtu du ko raw, ma xam ko ci moom ba may ñëw ci kër Papa Thione boobu wàll daa am dara. Tey lii jékki lii Wally day Wally mission Papa Thione lay eggale. Te Wally bu dee jàngat ci waxi Papa Thione rek dara du ko metti. Bàyyi woyal na ko lépp li war a xew ci àdduna. Bala ngaa xam li sa baay ren daj nga màgg ba xàmmee, ah bu teraanga yokkoo noonu yokku. Yooyu yëpp woyal na ko. Kon Wally dara dérangé wu ko ci. Dafa fekk baayam ëmbalal ko ko lépp teg. Yaayam ji nga xamante ni moo ko jur mu xoolal aar ko ci kanam yëpp ci ak ñaanam. Nee na ko waa yaayam gis ngeen ko ñaanal na ko fi bay jooy. Sa papa gaañu, sa yaay taxaw devant les caméras ne bëggul kenn, sa baay rek la bëgg. Gor su am na ñoo xamante ni tey fii bu jaaga fii mu toll bu Papa Thione kii woon ña ngay xool leneen. Nañ waxante dëgg rek, kooku jullitu Yàlla la. Kon nañ bàyyi doom ji ñi kii ñi koy wax yëpp diñ ko gis. Wally góorgóorlul, Yàlla na la Yàlla jàppale. Dénk nañ la Yàlla ak yonent bi ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga gëm. Yàlla dalay jàppale. Li ngay def nag bu ko bàyyi mooy sa gàllaaj. Yàlla na la ci Yàlla dooleel.
Kontaan nga, kontaan nañ ci waxtaan loolu daanele.
Waaw, di la sant rek.
Ñaari njaayeen ñoo la seet si, Ouzin ak Babacar.
Waaw, Ouzin ak Babacar sama doom bàyyi. Ndax li indi lii lépp Ouzin mooy jour Tabaski da nga ma oo ne ma père li ñu def interview sax bëriwul, mais baal maax man la baal naa la. Xam nga ñu am yu bëri yu ñuy waxtaane ma ak yow. Yàlla na ko Yàlla eggale. Moo waral tey ma lay gërëm Babacar ak Ouzin sama doom bàyyi, di wax réew mi rek Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di nuyu sama baay bi père Birima Fall nga xam ni bëri bii may def moo ma ko dàqoon 100 000 yoon. Man moo tax ama droit wax lu bon. Xam nga moom mii ngay gis ni lu dul Macky gëmu ko, ndax bourse yi mu yor mag soo mag Macky ko ko jox. Xam nga ñi ànd ak moo tax fii boo fi ñëwee ngoon ñi waa ñii dañuy ànd ak Sonko. Moo tax fii boo fi ñëwee moom mooy suñu baay, dañ koy ñaanal mu nekk nag baay exemplaire ci koñ Père Birima Fall, nekk exemplaire, nekk imam, jàng Alxuraan ba wàcc, xam lépp, nekk nit ku dal.
Jotaay boobu dina
Mais Yàlla da koo jël xol bi def ci Macky. Xam nga di nuyu Sambay Diop sama doomu ndey, sama xarit, mooy borom baal di nuyu di wax ni réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Xam nga jàmm daal moo nekk lépp. Di nuyu diaspora Balaa laa def moo tax jàmm ci laay dox.
Sax nga woote ndax balaa nga def.
Di ñaan diaspora bi Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Sama xarit yi ma tuddul yëpp ak ku ma tuddul, xamal ni télé affaire télé moo mel noonu. Mais maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp Babacar, di wax ni seen site bi Yàlla na ko Yàlla def mu jëm ca kanam.
Jërëjëf, mu nekkoon mi ngi noonu, waxtaan baa ngi noonu, ñu seqoon ko waxtaan suñu papa Khadim Ndiaye. Gis ngeen waxtaan bi am na solo, ñëw nañ ci li nga xamante ni moom mooy xew-xewu jamono, waaye nag di ko ñaanal ci contrat yi nga xamante ni dafa nekkoon am ci ñu wekku ci moom, yaakaar ci moom ba ci doon ci yóbbul seen njaboot. Ñaan Yàlla mu reprendre activité am normal normal, contrat yi ñëw daw si waat, ndax moom taalibe sëñ Touba la, te taalibe sëñ Touba moom dafa war di nekk si jàmm saa su ne. Mu nekkoon Ouzin ci waxukaay bi, mu nekkoon Babacar. Mooy nuyu baax a baax sama Thomas ki nga xamante mooy Lirou Diane. Sànq rek ñu ngi déggante téléphone, borom États-Unis. Ma naan ko pourtant sa xarit laa defal interview nii, moom sama Thomas Ousseynou la tudd. Liiru, maa ngi lay nuyu la baax baax a baax, di la ziar. Merci beaucoup, jaajëf.